Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara ak koor gu ñu nangu. Sëñ Mbàkke, tey mooy suñu ñetteelu jataay ci yi nga xam ne bi koor jeexee ci la jullit bi di natt boppam. Nun ñépp ñu natt ci sunu bopp ak pénc mi. Sunu borom tombal koy tomb, digle ci ay digle, tere ci ay tere. Tomb bu njëkk bi moo doon moytu lekk alali nit ñi. Tomb ñaar bi moo doon yittewoo mbirum weer wi. Tey su ñetteelu tomb, incha allah, ci tomb yooyu mooy walaysa al birr bi an taatul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa atul buyuta min abwaabiha wattaqu llaha laalakum tuflixuun. Sadaqallahu al-azim. Laay ji boo ko indee ci suñ contexte pénc mi, mooy dafa am lu ñuy tuddee buntu kër ak fenêtre ak tëb miir. Waaw, buntu kër ak fenêtre ak tëb miir. Xam ngeen bu njëkk ceddo yi, bu ñu faatoo, buñ koy génne këram du jaar ci buntu kër ga, buñ koy génne néegam du jaar ci buntu néeg ba. Bu dee ci kaw gi dañ daan wax lu ñu tuddee bàddiw sàkket. Bàddiw sàkket mooy dañuy lawal ci sàkket wi jaarale la fa. Bu dee kër gi dañuy bàddi sàkket wi jaar la fa, waaye doo jaar ci buntu kër gi. Sunu borom ne loolu lan lay yokk ci diine ji? Ñu demee ba fenêtre yi xew ak ñoom seen yooyu, tabax yi xew, bàddi day jafe. Bu faatoo ci kër gi bàddi ko day jafe. Yenn saa yi ñenn ña nañ ko jaarale ci fenêtre ba, waaye su boobaa léeg-léeg jaat gañ koy teg du ca xaj, ñu jàpp bëgg koo génne jaarale ko foofu. Loolu mooy mbirum ceddo. Ca ceddo ga, ceddo nag buñ ko waxee mooy bi lislaam ñëwagut la ñuy tuddee jamonoy ceddo ya. Waaw, bi lislaam ñëwagut lañ doon tuddee jamonoy ceddo ya. Kon kooku ñooñu jaaruñ ci buntu kër gi. Waaw, dañ leen a bàddil. Léeg-léeg nga gis ci mbëri làmb yi koo xam ne kii ki ko doon sëriñtul daf naan ko booy dugg ci terrain bi defal nangam. Am na ci ñooñ da nga gis dañuy arrière bu ñu dugg ci terrain bi, dañuy arrière ba dugg. Même ci joueurs yi nawetaan yi sax ak joueurs yi africains yi da ngay séen dañuy xon. Ñu ne la booy dugg ci terrain bi na nga sëgg laal sa loxo ci terrain bi, laal ko ci sa jë, mu néew aw. Yooyu nag boo ko indee ci ni penc mi mel, dafa am ñoo xam ne duñ jaar ci buntu. Walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, mooy dem ci entreprise soxla kilifa ga, directeur, wala ci société wala ci ministère yi nga soxla kilifa gi, te soo xamul ku ko xam doo jot ci moom. Maanaam soo xamul kenn doo jot ci moom. Loolu àdduna ju tukki la. Waaw, man léeg-léeg nit ñëw ne ma dama nga boole ma ak diw.
Maa bëgg nga boole ma ak diw. Nga ne ko, ma ne ko bul ma booleeg moom. Damaa bëgg nga boole ma ak diw, bu ma booleeg moom. Man de damaa bëgg nga boole ma ak Iran. Waaw, ma ne la bul ma booleeg moom. Ndax su dee ku ñëw ni ma boole ma ak moom, ma boole la ak moom, léegi te mu boole ñu booloo. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Moo tax boole ma ak moom, ah déedéet, ab sëriñ du business, ab sëriñ du business. Waaw, léegi daal soxla nga ko, soxla nga keneen, képp ko soxla ci réew mi rek demalal sa bopp, boo ci jotee baax na. Waaw, demalal sa bopp. Léegi soo demalee sa bopp nag ba mu ubbil la bunt bi nag ne la bunt baa ngi nii, waaw, nangam nangam, su boobaa léegi bunt ba ubbeeku na. Waaye bu bunt bi ubbikuwut, fu waay jaar rek fenêtre la, fu waay jaar rek fenêtre la. Kon li nga xam ne mooy xew ci pénc mi, dangaa bëgg liggéey, xamoo fi kenn doo ko am, loolu jar naa daw. Dangaa bëggu këyit, xamoo fi kenn doo ko am, loolu jar naa daw. Intermédiaire yi nga xam ne nit ki dafay bëgg topp toll la ko nga jox ko, moo jur léegi bunt bu ubbeeku bopp tëj ko day jafe. Ci exemple yu bari na, waaye bi ci gën a teew léegi mooy jàngalekat yooyu ñu wax ne dañ leen di jël, te anamu jël gi nekk ñaar: concours ak recruter. Concours ak recruter. Recruter bu fekkee mooy dafa am liste ñu ñuy jël sans concours, benn muy concours mu am ñu jël sans ñu recruter. Damay jàpp ne bu concours bi mooy gën a jàppandi, te mooy gën a jege koor gi, te mooy gën a jege jeexantal yi koor gi def ci nit. Te it maa ngi yaakaar ne mooy ëpp démocratie. Waaw, mooy woo bu fekkee arabisant la, ñu woo leen ñoom ñëpp, jox leen benn texte, maas loo leen ko. Nu lañ daan def, maas loo leen benn texte, ñu def ci voyelle yi. Suñ ci noppee daañ xam ñii ay jàngalekat lañ wala déet, wala ca lenn ci yooyu la woon, ndax épreuve mën naa ëpp benn. Kon dafa mel ni defoon concours, laaj dossier yi, ku jàll am, moo doon gën a jig penc mi, moo doon gën a jig gone ñu jàngal ëllëg. Bu fekkee ni ma yaakaar ne mooy recrutement bi, bu fekkee nun la, ndax nun mas na noo yóbbu fenn ñu ne dañ ñu recruter pour ñu nekk ay arabisant yu parti socialiste. C'est affaire bu am solo waay. Waaw, ñoom Ablaye Wilane mu ngoog. Loola moom nam doxe woon recrutement yooya, bu fekkee nun la, bu fekkee yii nun lay doxe, maa ngi yaakaar ne mën naa am ñol-ñol. Waaw, parce que booba noonu rek la demee woon, ni ngeen ko déggee. Kon sunu borom jàngal ni fi lu am solo, mooy kër daal ku ca jëm jaaral ci bunt ba. Bu la ceddo jàpp ba ngay bëtt, bu la jamono jàpp ba ngay bëtt, jaaral ci bunt ba. Waaw, boo soxlaa boroom kër, soxnaa ma ngi fi. Boo soxlaa soxna, boroom kër a ngi fi. Waaw, boo soxlaa dara, ki yor dara jaa ngi fi. Lu ci nekk rek boo jaaree fa nga ko war a jaare, kenn du ci ñol-ñol. Boo ko fa jaarewul nag, ñol-ñol tàmbali ci pénc mi, nga sonn sonal say bokk. Sunu borom nee na bu leen defee ne ak baax ak mbaax mooy bët. Boo ñëwoon ci jàkka ji bëgg fee def benn waxtaan, ilimaan na ngi fi, lu tax ngay jaar ci Bilaal? Ilimaan na ngi fi, lu tax nga jaar ci Bilaal? Bilaal mën na laa programme ba noppi nga ñëw bismillah, ilimaan ne la un un, jaaral ci bunt ba. Ki ñëw ci jàkk ji bëgg a noddu te ay Bilaal, jàkk jam ay Bilaal, lu tax nga dem jël micro bi rek ne allahu akbar? Waatul buyuuta min abwaabiha, laajteel Bilaal jàkk ji.
Man fekk naa ci loo xam ne Bilaal lañ ci jàkk ji, yeneen Bilaal nekk fa, jenn waaye ñëw jël micro bay nodd, Bilaal ba ñëw dóor ko kurpañ, dugg ko mu rañaan. Lu ko fi jar mooy waa ji fi mu war a jaar la jaarul. Defe naa fàttewu leen ca burdu ba ndeysaan, ñu toog rek jenn waay nodd fa nodd goo xam ne tabarkalla naqari ga moo ku yëngali xandi ñooyam. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko yaa doon nodd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dëkk bi daa amut noddkat? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko dafa amul ñu xam waxtu? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ah léegi lu la yóbbu ci nodd? Mu ne ko sob rek, sob dong ma ci dugal. Waaye loolu war na njëkke, loolu war na njëkke. Alxuraan a ngi jàngale kon ci ñetteelu tomb ci génn ci koor gi mooy ñu bàyyi bët, ñu bàyyi bët. Danay wax ci waxtaan yi sunu mbokk Moussa Fall, wax ju am solo jëm ciy wax, wax ju am solo jëm ci wax ci wàllu intermédiaire ñoom seen yooyu. Nee na boo demee Amérique di wut liggéey dañ lay wax demal nga xëy, demal nga xëy. Waaw rek mu jeex. Loolu mbirum américain la. Bi ma njëkkee ñëw Sud FM, booba Serif Elwali mooy directeur wu rajo Sud FM. Waaw, directeur Serif Elwali. Bi ma ñëwee bureau daf maa waxoon ñaari baat: li ngay def nii raw ñu ci daa yomb. Loolu la mu wax, li ngay def nii muy jàngale diine, mu ne ma raw ñu ci daa yomb. Kon fi ne duñ la mën a nattu fii benn nattu. Leen daal lañ man mooy ubbi la antenne, bàyyi la ak ñiy déglu. Waaw, boo demee ca antenne ba ñuy déglu, ñuy dégluy déglu, buñ la wooyee ne baaxul, jërul ngay dellusi. Waaw, maanaam loolu américain yi noonu la ñuy def. Waaw, ñoom maar américain xam nañ ci dara. Yàlla na Yàlla yokk leen wér. Ak Chérif, Chérif gëj nañ koo dégg, xaw ma koor gi la, xaw ma, waaye gëj nañ koo dégg Chérif. Waaw, waaye demal xëy. Bi ma nekkee rajo Dunya itam benn baas loolu la ma waxoon, demal ca émission ba, Oustaz Taïb Socé moo fay fanaan, dem leen ngeen bokk fanaan ca émission ba, yaay invité am, boo xëyee dinaa la tontu. Gis nga loolu bu doon dox ci penc mi nii itam yu baree baree bari danañ ko ci mën a régler ñu jàll. Kon américain système boobu la ñuy doxal. Danga bëgg a liggéey, demal def ñu xool. Soo ko mënee, yaa xam am nga diplôme, yaa xam amoo ko, yaa xam dégg nga américain, yaa xam déggoo ko, yow daal mën nga li ñu lay def loo, demal def ko. Loolu lu baax a baax la. Wa atul buyuuta min abwaabiha, kuy dugg ci kër jaaral ci bunt ba. Nee na boo demee France di wut liggéey, ñoom duñ laaj expérience, diplôme la ñuy laaj. Diplôme rek, moo xam diplôme bi dañ koo falsifié, moo xam dañ koo jënd, loo xam yaa yow daal am nga diplôme, am nga diplôme, pour ñoom am nga liggéey. France noonu la ñuy def. Waaye sunum réew léeg-léeg duñ la laaj diplôme, duñ la laaj expérience, koo fi xam lañ lay laaj, koo fi xam lañ lay laaj. Moo tax toujours ngeen di dégg jafeñ-jafeñ yi di am. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na isaa usnida al amru ila xayri ahlihi fantasiri saa. Nee na suñ demee jamono bay jox nit lum yeyoowut, jox nit lum moomut, jox nit poste bu mu mënut, jox nit poste bu mu yeyoowut, Yonent bi nee na ku yeb waajal sa bàmmeel, ku yeb rek waajal sa bàmmeel. Luy loolu mooy àdduna ji tukki lay doon. Isaa usnida al amru ila xayri ahlihi fantasiri saa. Waaw, nga xam ne lii moom waa ji kii mënu ko, xaalis la ci bëgg, xaalis lañ ko ci wutal, mais du lu man.
Ñu embauché ko ca loola, wala ñu recruter ko ca loola, wala nangam nangam. Su boobaa moom li muy defal pénc bi du jag. Koor loolu daf koy régler si. Ku ne nañ ko jox la man, ndax alayhi salaatu salaam nee na ku métier woo métier bëgg nañ nga xereñe ko, maanaam nga man ko. Ku ne nañ ko jox la man. Côté yëpp nag, côté yëpp, waaw, côté yëpp. Leen lu ci nekk rek, ku ci ne nañ ko jox te jox ko lu man. Waaw, bu dee ca sport ba, bu dee ca liggéey ba, bu dee ca jàkka ja, bu dee ca daayira ba, nangam nangam, bu dee ca politique ba. Gis nga kero bi sunu borom di bëgg a jox xilaafa gi, xilaafatul ardi, ba mu koy bëgg a jox aadama, sunu borom daa jàngale lu am solo te ñun ñëpp nu war koo jàng. Mooy moog malaaka yi. Waaw, wa is qulnaa lil malaayika. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye boo koy jàngale, yàlla na ko Yàlla yokku wér, day wax ne sunu borom dafa woote benn réunion d'information. Waaw, pour jegeel si njàng mi ndax ñu dégg ko. Noonu la koy waxee. Sunu borom daa woote benn ndaje, benn réunion d'information. Nee na malaaka yépp ñëw, yépp. Mu wax leen lii muy bëgg a wax: inni, waaw, inni man seen borom mi, jaailun fil ardi xalifa. Xam nga baatu jaailun bokkut ak ajaalu, ajaalu fil ardi xalifa bokkut ak inni jaailun fil ardi xalifa. Dama jël décision wu yóbbu ci kaw suuf xalifa boo xam ne mooy wuuti jinne ya fa nekkoon, nekkal ma fa. Ndax na ma fa jinne ya nekkaloon dalul sama xel, neexuma. Première jinne ak deuxième ya. Suñu Cheikh ko jàngale noonu radiyallahu taala anhu. Waaye sunu borom daf ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, daal di déglu nag malaaka yi. Waaw, daal di déglu nag malaaka yi. Malaaka yi joxe seen kàddu. Waaw, wax ca réunion ba niñ gise yëf yi, niñ ko santire. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Loolu la ko malaaka yi wax, tee nga noo jox poste bi. Ginnaaw yow jinne yi nga la indi woon, tere leen fecc, ñu dëkke ko, nga jële leen fi, indi fi jinne tere leen lekk yàpp, ñu dëkke ko, nga jële leen fi. Boo fa yóbboo keneen it, fu ñooñ jaaroon dong lay jaar. Waaw, fi ñuy jaaroon rekk lay jaar. Lim leen tane du bari. Léegi nag nun malaaka yi, jox nu poste bi. Nun ginnaaw nun du nu lekk, du lekk alali jàmbur. Ginnaaw nun du naan alali jàmbur. Waaw, ginnaaw nun du takk jabar kadalika. Léegi nun yóbbu nu, daañ la sàbbaal ba nga bég, daañ la taqdiis ba nga bég, yóbbu nu. Waaw, yóbbu nu. Keroog la campagne xew, keroog la sànni xeer ci campagne xew, mais xeer yu nite nag, xeer yu nite. Waaye kii campagne di dugg ci juddub nit ki baaxut, kii campagne di dugg ci waasow nit ki baaxut. Na nekk campagne boo xam ne bii Senghor lay doon ak Maître Wade, ndeysaan, yàlla na Yàlla tubaarkàlla yokk ko wér, Maître Wade. Waaw, dañ daan waxante, mais wax ji penc mi dañ ko mën a dégg te dana saf xorom, te itam campagne la. Waaw, malaaka yi daal ne sunu borom, ndax da nga fa bëgg a yóbbu kuy yàq di tuur deret, te nun duñ yàq duñ tuur deret, daañ la sàbbaal, daañ la bàkk. Waaw, sunu borom inni a'lamu ma la ta'lamuuna. Kon gis nga Yàlla ak nuy wan foofu fi nu war a jaar. Ma ne politiciens yi noonu la. Yow daal yaa ngi ci parti bi, ko leen jox nangam parce que am nga base politique. Yooyu sunu borom bëgg ko fii ci laay ji nu toll. Walaysal bir Bi an ta'tul buyuuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa. Baax daal ku ko def, ñu naa mu ne dangay am jom. Baax ku ko def dangay ragal Yàlla, ragal Yàlla mooy am jom. Lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Koor daf nuy jàngal loolu, ndax moo Qur'aan ñoo fi ñoo lënkaloo foofu. Waaw. Waatul buyuuta min abwaabiha. Waaw. Bu ngeen di dugg ci kër, mu naa mu ne jaar leen ci bunt ba, bu leen bëtt mukk, bu leen bëtt mukk. Wattaqullaaha, te ngeen ragal Yàlla. Bu ngeen ragalee Yàlla, laalakum tuflixuuna, da ngeen mucc. Waaw, da ngeen mucc. Lu ngeen dugg génn ca, lu ngeen dugg génn ca. Mbokk yi, intermédiaire yeeg ñoom seen yooyu, sunu borom da ko bëgg a génn ci suñu diggante yi. Waaw, ñu xoolante ci bët, ku ci nekk sol saw dàll dox. Waaw, dox dem ci barab. Bu fekkee boo fa xamul kenn du sotti, day metti ci pénc mi ñi nga xam ne mënuñu àgguñu foofu. Te li fi nekk te réew mi moom ko, nun ñépp a ko bokk, ñoo ci bokk yem. Buñ ci bokk yem ñun ñëpp, ki woyof mbubb ki ko diis la ñooy yem. Waaw, te ñuy bañ a xool nit ñi ci seeni mbubb, di leen xool ci ni ñu toll. Nañ leen xool rek ne sénégalais lañ, sénégalais lañ. Danay wax suñ Mbàkke ne ko yàlla na ko Yàlla yokku wér. Fonction publique ni mu tudd, fonction publique, publique bee ko moom. Public bi nag ñun ñëpp ci lañu bokk. Waaw, kii du dossier am waruñu koo laaj, waruñu koo laaj foo bokk ak nangam. Indi na dossier am, dañu xool dossier bi rek, bu normalee ñu seet, bu normalul ñu seet. Loolu lu jar a bàyyi xel la ci bu ñu jógee ci koor, mooy moytandiku bët tey jaar ci bunt yi. Bëtt kër non, bëtt néeg non, bëtt ci entreprise société yi non, nañuy jaar ci fi ñu war a jaar. Waaw, ci grand porte. Defe naa nu la ko ñoom professeur Jib Jibi di waxee, génn ci porte bu mag bi te bañ di génn ci porte yu ndaw yi. Waaw, danañ koy wax politiciens yi nga xam ne ndeysaan dañoo jiiteem réew ak ñoom seen yooyu, fexeel ba génn ci porte bu mag bi. Waaw, te bañ a génn ci porte yu ndaw yi. Xam nga tey bu amoon ko am màqaam wala daraja daat ne Aliou Cissé jëlal ma Alioune Sall neufu équipe nationale, yàq na yëf yi. Waaw, bu fekkee Aliou Cissé topp na loolu ba jël ma ci àdduna tukki. Bu dee ci aj màkka ji quota yi ak ñoom seen yooyu, lu ci nekk rek nga dégg ñu ne am nañu quota nangam. Yooyu mën naa nekk lu wuuteeg li alxuraan di jàngale fii. Waaw, wa laysa al bir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ñu ne ha, mu ne walakin al birra man ittaqa wa atul buyuta min abwaabiha wattaqullaha laallakum tuflixuun. Alxuraan bàyyiwut dara, lu ne wax na ko ci pénc mi. Bu ñu dundee ba ëllëg, Yàlla dund ba ëllëg te weesu ko, ñëw ci ñetteelu tomb bi, ci tomb yooyu nga xam ne moom la alxuraan teftal ci koor gi. Ci koor gi, bu leen lekk alal li nit ñi, na leen weer wi yitteel, bàyyi leen intermédiaire yeeg intervention yenn yi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jéggulu sëriñ si, di jéggulu soxna yi, di ñaan jàmm ci réew mii ak réew yi ko wër. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mii ak réew yi ko wër. Di ñaan koor gi dem na bàyyi na fi, buy del siwaat yàlla nañu fekk te yàlla bu mu fi fekk corona. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Gannaaw ànd leen ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.